Tey fii ñu la fekk fan la?
Ñu ngi ma fekk biir Ginnaaw Raay, sama biir gox.
Tey dañoo xëy ci réseaux sociaux yi, ñu gis ni madame le maire dafa ni Guinaw Rail dafa salte. Ndax yéen da ngeen koy dëggal wala da ngeen di weddi?
Ah, ñun de yaa gisal sa bopp. Ñun de gis ñu fi benn set ba nga xam ni am na Ginnaaw Raay. Depuis lors Ginnaaw Raay nii la mës a mel. Xar kanam bii ñu ko xamee woon moom lañ ko xamee ba léegi. Mosoo fi gis lenn benn changement. Man génn naa ñëwaat fii ay at, ñëwaat ni ma fekkoon Ginnaaw Raay noonu laa ko fekkaat. Bu dul président lamp yi ñu fi indi, projet bi fi ñëw nii, bu dul loolu, à part Ginnaaw Raay ni meloon rek la melaat, amul benn changement. Gis nga saleté bi, yaa ko gisee sa bopp. Lu ñuy fàng moom kenn mënu ko jeex quoi. Waaw, ñii ñaan rek ñu dimbali ñu si suñu gox bi, ndax lii moom dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Lii nii ñëpp fi jaar, autorité yëpp fi jaar, gis nañ ko. Lii dafa salte, lii dafa rafetlu wut, waaw.
En tant que autorité bu demee bay wax ni maanaam koñam dafa salte, yéen lan ngeen mën a dundee lool?
Waaw, moom si boppam moo ko waroon defar, warul xaar ku ko wax. Moom sax mu taxaw naan koñam dafa sax, loolu kii la ni ñu koy waxatee gàcce. Loolu ñoom ñoo ko war a defar, waruñu xaar population bi. Dañuy jéem ba sonn, mais après nguur moo leen di dooleel, mais mooy loolu.
Bu loolu amul, yéen population bi dëkk Guinaw Rail Nord, lan ngeen fas yéene def?
Ñun fas yéene def, dinañ jàpp suñu gox, liggéeyal ko suñu bopp. Bu ñu maire bu si monsieur le maire jàppul, ñun dinañ ko jàppal suñu bopp, liggéeyal ko suñu bopp, ndax jug nañu taxaw ba nga xam ne fu mu toll nii xaaruñu dara lu ñuy yàqal. Dañu jug ngir téye suñu gox suñu bopp, xaaruñu si kenn nag, waaw.
Tey jii gis nañ ni Guinaw Rail bëri na ci ay lieux yoo xamante ne nit mënatu fa jaar ndax ci wàllu inondation, te nawet baa ngi ñëw. Tey lan ngeen di wax ñi nga xam ñooy ñuy jiite?
Waaw, ñuy jiite mooy ñu comprendre population bi, dimbali leen, bañ a profité si coono bi ñuy coono ñu leen politiquer. Loolu rek la ñuy wax ñiy jiite, ñu dimbali leen te bañ a profité si ñëw jox la dara pour nga ànd ak ñoom corrompre. Xam nga sénégalais tàmm na, xam nga gars yi dañuy sonn tamit. Des fois da nga leen di jox dara rek dañuy noppi, ak loo mën a def dañuy noppi, nga toog fi rek di xoole. Loolu amul sens quoi. Nañ dimbali population bi te xam ne ñun ñoo leen fi teg, ñun ñoo leen fi teg. Loolu buñ ko xamee rek du ñu sonn, waaw.
Tey jii bu fekkee am na lay wax population bi nga xam ne dëkk, muy jeune bi, jeunesse bi nga xam ñoo nekk ci koñ bi, lan nga leen di?
Jeunesse bi moo ñu yeewu, mooy ñoom ñëpp ñu yeewu, ubbi seen i bët te xool te xam ni gox bi ñun ñoo ko moom. Bu baaxee ñun la, bu mënee ñun la. Buñ gisee lu salte, ku si nekk yaa moom sa bopp koñ, nga defar ko sa koñ, nga engagé wu. Dina am ay set setal. Ay jamono amoon na ay association yoo xam dañuy def ay set setal, mais léegi lu bëri wàññeeku na. Jeunesse bi nañ jóg engagé wu, defar seen gox, bañ si xaar kenn, ndax booy xaar nguur moom en général da ngay waaru.
Ndax jotul woon tamit yéen ngeen def délégation dem seeti monsieur le maire, waxtaan ak moom ci loolu?
Waxtaan seeg moom ay yoon, ay yoon, ay yoon. Parfois dañuy, ñun am nañ benn association bu bees, ay yoon dañuy def ay set setal, dañuy def lu nekk fii. Moom xam na lii, xam nga fu muy jaar di xam ni fii nii la mel. Loolu jar sax nga ko koy wax tamit. Moom moo war a jël ay engagement am. Fii am na ay association bu leen jàppalee ñu defar foofu, yomb na.
Ndax ci wàllu jamono ji nga xam ni ñëpp dañuy daw ngir xeex jàngoro coronavirus, mu mel ni askan Guinaw Rail desuñu ci ginnaaw, waaye gis nañ ni loolu mënoo su ko def fekk amoo set.
Waa, gis nga, xam nga lii kenn mënu ko xeex coronavirus. Lii moom kenn mënu ko dëkk ba pare naan da ngay xeex coronavirus. Sinon gis nga xale yi dañuy fo fii 24 heures sur 24, dañuy football, seen bal day dugg fii, ñu ñëw jël ko. Bu ñu demee kër ga, bu ñu amee feebar, dem wàll seen waa kër. Donc lii kenn mënu ko dëkk ak coronavirus, day metti rek de, waaw. Xanaa ñu ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñëwal boppam rek te xam ne lii moom amuñu si pexe quoi.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.